Li mu wata ci diwaanu Touba, ku nekk ak na muy xalaate, mais dafa jaaru ci Sénégalais yi ñu découvrir la personne de Ousmane Sonko. Kañ la commencé woon xeex bi? Lan la traversé? Fan la jaar? Est-ce que doon na tey koy ngemboo sagar bu nëb tax nga dugg ci Yàlla Ousmane Sonko? Autant de questions yu suñu nattango Babacar Touré, nekk taskatu xibaar, nekk njiital Kéwoulo, moo ci répondre ci considération bi ñu war a jox Ousmane Sonko par rapport ak fi mu jaar ci wàllu politique ak xemmemteefam ngir changer Sénégal. Boole ci itam Sénégalais yi war nañu comprendre ni Sonko am na lu mu sañul, te yow mi koy critiquer xam nga ni ci sa conscience gënu bëgg Ousmane Sonko Sénégal. Ñu teewlu kàddu Babacar Touré ca Kéwoulo TV.
Sénégalais amuñu, xamuñu Ousmane. C'est pas pour griotisme. C'est pas parce que dafa am lu may xaar ci moom, déedéet. Ousmane nit ku dëddu àdduna la. Ousmane nit ku dëddu àdduna la. Ousmane, ñoom li leen di dawloo, ce qui les fait courir, intéressé wu ko. Maa ngi lay fàttali keroog bi mu jëlee bi nu gañe, ma àndoon ci kër gi ak yéen. Sénégal yëpp di daw, ñuy yuuxu, mu ne tekk. Keroog ba nga xam ne ñu ngi dogu, nga gis nit koo xam ne yoonam nekku ci.
Ci dara.
Tout ça.
Dëgg la.
Moom xam nga lu ko soxal? Réussite li mu charte bi mu jël, engagement bi mu jël ak sénégalais. Ak deuxième chose li soxal Ousmane Sonko dans sa vie mooy digganteem ak borom seen daje. Ñaar yooyu rek ñoo koy agirloo. Donc ñi fi nekk di wax dafay protéger diw, dafay def lii, dañuy wax lu leen neex rek. Bu protéger ak jàppale mbokk gën na tax Ousmane am na ñu mu bokkal ndey ak baay. Ana ñu da nga leen dégg ci gouvernement, da nga leen dégg ci dara?
Non, non.
Dañu xamul ki ni waxal. Benn jour benn banquier moom may wax benn affaire, nee na dana am Banque islamique du Sénégal, mun naa wax sans bañ a wax tur banquier bi. Mu ne Ousmane dafa ñëwoon dafa leen redressement fiscal Banque islamique du Sénégal, BIS. Mu ni mu am montant bi nga xam ne moom la leen ne loolu ngeen war a fay. Biñ ko wooyee moom ñu wax ko. Mu ne mais gisee leen ak inspecteur bi ngeen am nu ngeen ko réglé. Ñu ne ko ah waaye sa waay Sonko moo ñëw de. Ñu ne ko kan mooy Sonko? Ne ko waajooju Sonko la tudd. Mu ne bi mu wootee ay nit ñu wax leen Sonko, ñu ne ko non, c'est pas la peine, bàyyil noonu.
Kon ni mu mel yàgg na ci.
Duñu dugg ci ay anecdote, duñu dugg ci vie privée mu wala ay raconter vie am. Ba mu mel ni dañuy daj géwélam.
Non, dara moom
dama wax simplement. Xamuñu ki ñu ko séqal.
D'accord.
Jibi Gueye Ndiaye. Ousmane boo amee tey preuve élément ki ko gën a jege tey ci appareil bi mooy nijaayam Jibi Gueye Ndiaye. Boo xam ne foo ko gis nga fekk ko ci ginnaaw.
Chef de protocole.
Boo ci amoon ay élément yu ko tàqal ci lu mel noonu, dafa jël alal réew mi, bu jour boobu la koy gëj a topp.
D'accord.
Kooku man mën naa ko wax sénégalais. Peut-être li may wax mu am na ñu koy mën a gëm ak ñu ko mënut a gëm, mais kii bokkut ak politiciens yi ñu fi amoon. Kii bokkut ay génération bu nekk, jamono ju nekk dafa am ay nit ñoo xam ne nit ñi suñu borom rek a xam lu mu def ci ñoom. Mu yónnee leen ci ab société boo xam ne na mu mel. La société sénégalaise, c'est une société corrompue. Le mot n'est pas de trop. Gis nañ fi ministre boo xam ne keroog ba ko Macky Sall fal dafa fecc ak waa këram, mooy dañu doon séddale, ñun ñooy sédd nit ñi. Ñëw leen. Ousmane.
Gis nañ ko.
Nekkul ci loolu.
Nekkul ci séddale gâteau.
Donc ña xalaat ni dafay protéger, comment il s'appelle?
Cheikh Tidiane
Dafay protéger Cheikh Tidiane Dièye wala dafay protéger Waly Diouf Bodian. Déedéet, xamuñu ko moo tax.
D'accord. Alors wax na ci leneen, nee na moom gëmul ni peut-être ñi nga xamante ne dañu transhumance woon, gëmu ko te du fa am. Te nee na à partir de le 24 mars ba mu weesoo, ku nekk fa nga nekkoon na nga fa toog.
Waaw, loolu.
Ñëpp nag jël.
Loolu Loolu.
Baara dolli. Daal di ne moom moo war a coow.
Bara Dolly kooku wëlëre Ousmane la.
Waaw, mbokkam la sax nag day.
Waayam la. Lu bokkul ak mbokk bi kase. Bi dëkk bi méttee, Bara Dolly bokk na ci ñu njëkk a taxaw.
Défendre Ousmane Sonko.
Kon sénégalais nañ bàyyi tooñ.
Dama bëgg pour l'histoire li may wax, pour l'histoire.
L'histoire, oui.
Bi ñuy bundu xatal Ousmane Sonko ca Assemblée nationale. Ah, Aïssatou Sabara, député, honorable député Aïssatou Sabara bu nekkoon parti Malick Gakou.
Malick Gakou.
Moo taxaw, moo indi Moustapha Mamba Guirassy, moo indi Cheikh Dieye bu Saint-Louis, nu mu tudd, Cheikh.
Bamba.
Cheikh Bamba Dieye.
Bu AIBD.
Bu AIBD. Moo ko indi.
Guirassy bu éducation, ministre.
Guirassy. Bamba.
Dieye.
Ak député ba nga tudd léegi.
Cheikh Abdou Bara Dolly.
Cheikh Abdou Bara Dolly. Quatre ñoo taxaw: Aïssatou Sabara, Cheikh Bamba Dieye ki ma la wax léegi. Guirassy Ak Cheikh Bara Dolly.
Guirassy.
Ñeent ñaa ngi nii ñu ko taxawal ci Assemblée nationale. Ñeent ñaa ngi nii ñu taxaw ne loolu du fi am. Cheikh Bara Dolly moo tax man mi nga xam ne kenn xam na ni bëriwul ñi nga xam ne dañu xuus ci dossier Adji Sarr ba raw ma dossier bi mën a tax ma mën a am idée ni ki faux document la procureur jël dugal ko ci dossier Adji Sarr, ci moom laa ko jëlee.
Bara Dolly.
Ci Cheikh Bara Dolly laa ko jëlee. Tax na ma mën na ubbi enquête ba retrouver originaux documents yooyu ci internet bi pour ma woon leen ni document yi leen jël en faux dugal ko pour mën a enfoncer Ndeye Khady Ndiaye. Cheikh Bara Dolly moo ma jox idée boobu, moo ma jox piste boobu. Léegi nag.
Est-ce que Ousmane yëg
doomi aadama bu nekk am na sa manière de faire, am na sa manière de penser, am na sa manière d'agir et de poser des actes pendant un moment donné de l'histoire. Cheikh Bamba, Cheikh Bara Dolly, Cheikh Abdou du mbokk rek, mais ku xeex la pour projet bi, nañ ko reconnaître.
Voilà, Babacar Touré doon dellu soit ci relation Ousmane Sonko ak yenn leader. Waaye ku yaakaar na ngay transhumé dem Pastef, ndax nga sa bopp. Waaye itam xemem teefu liggéey ak ku ko xam moom en tant que tel, ni mu xememe tabaxee Sénégal, doo ko sax jaawale ci yenn yi nga xam ne mooy indi coowte ci Sénégal. Moom am na certitude ak yaakaar ci ne Sénégal dafay soppeeku. Te it nag Ousmane Sonko foog mu taxawee li nga xam ne moom li diggoon population bu Sénégal. Te démarche boobu ma nga ca, mi ngi koy wane ci ay jéegoom, ci xalaatam, ci doxalinam, ci waxam. Te it nag doon na lu yaakaar lu surtout bu fekkee daawoon nga topp ay activité am bi mu nekkagul li mu nekk tey, ngir mën a xam ban cofeel ak ban dimension la am ci Sénégal. Babacar Touré, njiital Kéwoulo, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, notre frère. Alors jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak.